Këram laay dem jël avance am pour wan la ni man déggoo ma, ñu xàmmee nañ piis ak rekeju. Waaw, wàccal nga tetal ma kër Gamou Gueye booy. Sama yóbbante damaa bëgg mu yegg. Bu gàmmu ñëwee nee na ko Tapha Mbeur nee na jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg yàgg dañuy daje.
Duube na fi kër gi yëpp, ah, yëngal na kër gi yëpp, fekku fi kenn, ay jigéen rek la fekk si kër gi.
Maa ngi leen di fay, di leen kontaane, di rafetlu jataay bi. Liggéey bi am na solo. Gis naa ndaw yoo xamante ne ni man ndaw moom buy dóor waar dama koy ñaanal rek, di kontaan ci ñoom. Mais li fi dajale nit ñi nag moom, combat la bu yéeme. Non seulement journée bi 10 combats yëpp combat yu neex la, mais grand combat bi moo yéeme. Ndax Giro dañ ne nan la man lan la war a ma am ci njaaytin. Ñu ne bala ngaa xeeb góor da nga koy ñam. Daan naan na ko yaa mu miti la. Ma daan Tonnerre 2 mu miti la. Ñu naan da ngaa diis ci man, loolu wax bu yàqu la. Loolu mooy coowal nii moo tax combat amateur la. Ndax dañ ne no Giro ndaanaan la, mais njaaytin ko ëpp doole. Xeex ba ñu ne njaay dàq xeex. Moom mu ne loolu intéressé wu ma, fa ma jaarale ñee laa lay jaarale. Bala ngaa xeeb góor da nga koy ñam. Loolu moo waral coow li. Ne Njaay production werante amul ci ne mënoo koo forcer combat bu mu bëggul, mënoo koo forcer mbër mu mu bëggul. Moom journée am day tànn comme mbër yu am coow mën a bëre mu boole leen. Kon journée des espoirs la boo xamante ne nii combat yi dina neex, mais daal gannaaw combat bi mooy combat amateur.
Xeex mën na ci am.
Non, dañuy xeex.
Dañuy xeex.
Dañuy xeex. Mën naa jeexe ci xeex, mën naa jeexe ci bëre. Ñii dañ na njaay dàq xeex moo ëpp doole. Ñii ne Giro sew tiis la bu ko xool ci bind bi, te lu ko bëtam may fitam du ko ko xañ. Te moom moo ko jëlal boppam ba ne wane boppam, neen ko witil keneen, jëlal keneen, mu ne non non, lu tax ngeen ne njaaye ma man te bëreeguñu, nañ ma ko jox ma wane sama bopp.
Père, tegal sa baaram foofu parce que damaa bëgg ñaari mbëri ñëw séq la. Njaay, aw yóbbul ma Giro. Njaay, Njaay ñëw, yóbbul ma Giro. Giro, aywa Giro. Père, noo gisee wàcc bi, père, wàcc bi?
Waa, gis naa ne liggéey na. Dañ naan entraînement du fen. Maa ngi entraîné, rëy làmmiñ la, mais boo sumee koo mu feeñ. Mais gis naa Giro ne tekk rek, tekk nag wax la. Waa, tekk wax la.
Giro, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaare.
Waaw Lamine, maa lay fay di wax a'uuzu billah, bismillah, ina wali yàlla, di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, di wax jaraw la ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam nga, di wax jaraw la ko maam Cheikh Ibrahima Fall, di wax jaaraama maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor. Xam nga, di nuyu waa Daaru Xafoor, waa Daaru Salaam Dioli, waa Xuru Mbàkke, waa Dindey Kër Ardo, ñëpp ñu may ñaanal rek, maa leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu waa Fadiouth. Waaw, di nuyu tamit sam benn papa quoi, Pasar borom njaroñ, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Xam nga, di ñaanal sam benn gaan quoi, dafa làqu, Cheikh Korea, maa ngi koy ñaanal, xam nga, di ko jaalewaat seen waa kër yëpp yëpp yëpp. Waaw, xam nga, di ñaanal tamit, xam nga, sama gars yi nekk si biir, ku si mel ni ñu mbaalo, xam nga, Paate Balde, grand coach, xam nga, ñëpp rek maa ngi dégg conseil bu baax a baax ak sama imam Malick. Waaw, di la ñaanal nag, xam nga, yàlla teggil la nattu bi doolee seebu da.
Njaay kaay. Njaay, mbaa yaa ngi ci jàmm, Njaay?
Sant yàlla, sant yàlla Lamine. Auzu billaahi mina seytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ jullee ci yoon bi, sant suñu ñaari waajur, di sant ñi ne ci saal bi yëpp. Waaw, di sant waa Bawol, di sant suñu papa Mber Maxi. Waaw, gis nañ ni ñu taxaw lam. Waaw, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér.
Di ñaanal am sama adversaire. Waaw, di ñaanal ñi ma àndal ñëpp. Ñoom Socé Mané, Mordine Mbaytin ak Socé Mané, Sall Bambey, sama grand Ousseynou Bey. Lu ma soxla suba ba ngoon ñu ngi ciy taxaw. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Di sant waa Bawol gépp, di sant sama adversaire.
Père, loolu la ñu njëkk a laaj.
Waaw, benn question laay, ku ne am naa question. Giro, dama koy laaj. Bi nga duggee Bawol daan Nokia, daan Tonnerre 2, man sax bokk naa ci ne sa Matar Ndiaye te mu fee bàyyi Ndiaye Tine, ndax Ndiaye ko sàcc doole, te Ndiaye gis naa day bëri ci tournoi yi, te gis naa mën naa xeex. Nga jéngu jël ko, lan nga bëgg a wane ba tax nga jël combat boobu? Loolu laa bëgg a laaj Giro.
Ayca, dégg nga père.
Waaw père, xam nga maa lay ziyaaraat bu baax. Waaw, di nuyuwaat waa CNG ak xam nga di nuyu géwël yeeg presse bi ñëpp, maa leen di nuyu. Maanaam man dama bëgg a nekk champion, moo tax may bëre ak ay champion. Kii aw ma lu may xel ñaar si moom. Bu ma nammee xel ñaar si moom, yàlla na ma safara jël àddiya. Man dugguma si pour ay naan damay mus naa bëre ak Ndiaye Tine, dama koy daan moom. Dama koy jël daan ko, duma ko daan ko, moom xam na loolu. Voilà, noonu la demee. Waaw.
Duma tontu na sa bopp.
Déggoo ma xanaa? Moom dama koy duma daan ko. Kon ni ma def ay moromam laa koy def. Dama koy duma daan ko. Amul lu ma si xel ñaar.
Tontul père Max doog laa laaj. Tontul.
Waaw, loolu la wax. Dañ dal may duma. Le 19 soretul. Wax ji jarul muy bari. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek, defal ma jàmm ba jour ba. Waaw, ñeme na ma, mber la. Lamb.
Waaw. Ñëpp dañoo ne moom ëpp doole. Ñëpp nee nañ moom ëpp doole, moom a dàq bëre. Du loolu lañ wax. Barki Serigne Bamba, damay ñaan que le meilleur gagne. Suñu diggante ma ak moom.
Dina yàgg.
Voilà, que le meilleur gagne. Loolu laay wax.
Ayca.
Père, xaaral père posé kii.
Waa Ndiaye, li ma koy laaj mooy gis naa mu dëkk la daan Tonnerre, daan Nokia. Taxul nga won ko ne nga won ko ginnaaw, nanguwuloo bëre ak moom. Di xool di soor yeneen adversaire. Ba mu yàgg nga dellu si waat. Lan la, da ngaa bëgg a jëlal ñee revanche wala sa staff ñoo ne jël ko ndax kii mi ngi la topp?
Giro, bu ma ko jëlee, mën naa ne ñàkk adversaire a tax ma jël ko.
Ñàkk.
Waaw, ñàkk adversaire.
Giro, kaay déglu.
Sama amut ku am booy yi taxawal fi yëpp, amut kuñ ci joxul sama avance nangu ko jël. Moom nag segem jël na ko, dama koy sant ci loolu, di ko ci gërëm bu baax. Waaw.
Sa avance jëluñu ko, man ma jël ko, nga war a xam ne man damaa pare. Man damaa pare. Man awma lu may xel ñaar. Xam nga loolu yow bu baax. Barki maam Serap Fall, ban wexaat wexaat dina leer.
Suur ba ku ëpp doole, ku daqa liggéey, ku daqa bëre, yàlla na la Yàlla may ndam.
Yàlla na la Yàlla may ndam bu rëy. Bu dee yow yaa am ëpp doole, dina leer. Buñ jàppantee di nga xam ne lépp dëgg la yow. Barki maam Serap Fall laa la maa la mën. Man du ma waga. Dégg nga, man du ma waga. Chaque jour peut-être xaaral ma wax la, taw ma wax la. Afan loo xam ne dama koy wax quoi. Xam nga bu ñu waxee une, deux, trois rek ñu ne ñu ñeen doo leen ay waga. Xam li ma la, ñun du ñu ay waga quoi. Ñun ay Baay Faal lañ. Ñun dañuy bañ ku ñu yab. Comprendre nga? Ñun suñu moroomu góor doo ñu xool leeg affronté ñu. Mais duñu ay bandi. Ñun nous sommes ici dans de grandes familles. Am na loo xam ne dañ koy jombale suñu bopp. Ñun ay tooroodo lañ. Am na loo xam ne duñ ko dañ koy jombale suñu bopp. Nga def ko sa bopp bi nag. Man du ma waga de.
Wax ji daal jarul muy bëri, le 19 soreetul. Le 19 soreetul, wax ji jarul muy bëri. Waaw, yal nañu Yàlla defal jàmm rek, defal ko jàmm, defal ma jàmm ba bés ba.
Père Bourkhane.
Mais lan moo tax nga jël saa yi arrière, daa daan Tonnerre 2 ne ana Ndiaye Tine foo nekk, ñu démarché la nga daw combat bi ñëwaat?
Daw ma ko de, daw ma ko de. Man mosuñu ma andi avance, man ma delloo ko. Sama staff laa am, te dama am staff boo xamante ni ñuy waxtaan. Noonu la demee. Kii li tax ma jël ko, mënu sama combat amut booy bu ñu fi joxul na ma sama combat bëral ak moom, nangul ñoo jël, te du ma toog di entraîner suba ngoon di am lu ma war. Ñu tegal ma avance te mu dugg Bawol dugaat fak. Dama koy jël affronté ko, defal ko bagage, dem seeti leneen.
C'est bon, nañ continuer ak Paa. Kaay, kaay père.
Père ñëwal, père ñëwal.
Père, ginnaaw bu ñu la nuyoo ziar la, lan ngay laaj sa ñaari doom yi war a bëri le 19?
Onze bi kalimaat laahi taamaati min sharri maa xalaq. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Baay Laay Seydi, ñu ngi nuyu composante làmb yëpp, di gërëm nag bu baax Fallou Ndiaye mi nga xam ni plus de 2 ans mi ngi ñuy defal ay journée d'espoir. Journée d'espoir yooyu gis nañ ci ay xale yu bari yoo xam ne ñu ngi ciy génn. Ku mel ni par exemple Mor Kankang ci la génne, ku mel ni Ada Fass ci la génne ci journée d'espoir yi nga xam ni moom la ñu Fallou Ndiaye di defal. Ñu koy gërëm, di ko sant bu baax, di ko ñaanal aussi bonne continuation, ndax fi mu nekk nii lamb yu am solo lay tëgg yoo xam ni vraiment lamb yëpp ñu ngi ciy kontaan, muy manager yi nga xam ne maa leen jiiteeg Mbër yeeg ñëpp ñoo ñu ngi kontaan ci Fallou Ndiaye. Mais di wax nag alhamdulilah rabbil alamin aussi, ndax li ñu bëggoon ci làmb comment mi ngi commencé di am, parce que am na fi ñu ngi gërëm aussi président fans club yi, di gërëm Gora Ndoye mi nga xam ne moom mooy président wu amateur yi, ndax li tax ñu leen di gërëm, seetlu nañu am na journée yu bari yoo xam ne jàll na fi te amul benn violence, amul benn violence. Te li ñu doon xalaat mooy lu mat 18 000 personnes nekk nañ ci làmb ji passé, mu def zéro violence, kenn demul chaise, kenn deful daw, amul xeex, amul dara. Làmb yi passé yëpp noonu la dem. Kon il faut tamit ñu gërëm ñi nga xam ne bu fekkee ne bu fekk boo tooñee ñu sanctionné la, boo defee lu baax aussi war nañ la ko wax. Loolu moo tax nag ñu ngi ciy gërëm bu baax Gora Ndoye ak amateurs yi, di ci gërëm pare président fans club yëpp sans distinction. Léegi gis nga ñaari mbër yi nag, ñaari mbër yu bëggante lañu, ndax déglu naa leen ci seen face à face. Giro nee na ko dama daan Nokia, daan Tonnerre, te yow laa ciy teg, sama liste laa yor. Moom mu ni maa ngi lay xaar ba bés ba. Kon loolu day wane motivation boo xam ne nekk na ci seen diggante. Li ma wóor mooy combat ku bëgg a seetaan combat bu neex, teelal ñu ci làmb jooju. Et puis damay ñaan Yàlla aussi làmb ji fees dell, parce que wóor na ma li ñuy commencé bagaar bu mag la ñuy commencé. Xaw ma nag kan mooy war dem songi, waaye loolu dina am. Waaw, loolu laa wax, dama ni de bagaar bu mag la ñuy commencé. Léegi nag li ciy topp mooy kan mooy war daw songi, loolu moom xamaguma ko.
Jërëjëf père. Yéen da ngeen xeex par force, yow da xeex nga bëgg.
Par force dañuy xeex.
Ndiaye sama da xeex la bëgg def.
Waaw, loolu moo ko tee nag, loolu ci moom la des. Lam di may diriger, lu fay am maa koy def, te lii maa la ko wax. Lam di may diriger, mu neex la mu naqare la, may diriger.
Mu neex la mu naqare, damay xeex ak yow daan la. Barke alxuraan, force damay xeex ak yow.
Lu fay xew.
Fan ma jàppal kaay laaj seen patron nee na ngeen ñëw laaj.
Damay leerlu. Déggoo li ma xanaa du ma la reculer, maître du ma la ko reculer, bu yeboon da nga ko def sa bopp. Waa ba bés ba, barke maam Seera Fall, maître du ma la ko reculer, xanaa da nga dof xanaa may kii nii.
Eh, yóbbu leen Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye. Ndiaye, bëgg nañ la bu baax a baax, di la ziar.
Waaw, mais moo doon ñu ngi lay fay, di am mbégte bu baax ci vraiment signature bi rafet na trop. Di nuyu tamit président CNG muy Bira Sène. Yaakaar naa bu ñu mënee def fi signature contrat moom moo tax. Te it mu ngi wane ne làmb fi mu muum fi lañ ko war a jox. Kon li ñuy wax rek mooy ñu fexe jox ko arène bi, dénk ko comme ni ñu ko dénk CNG lutte bi pour mu seere ko, ndax làmb mbirum arène bi mbiru làmb la. Comme mbiru làmb la nag, dañ ko war a dénk acteur de la lutte yi, te CNG moo jiitee làmb. Kon yaakaar naa dañoo war a jël arène nationale bi président Macky Sall, ndax man léegi président Macky Sall lay wax, jël arène bi dénk ko ki nga xam ne mooy Bira Sène. Comme amuñu njiitu ministre boo xam ne mën naa gérer suñu làmb ji, ñu jël Bira Sène, président Macky Sall dénk ko arène nationale bi pour mu gérer ko directement mu jeex. Non, amuñu ministre, amuñu ministre kay, ñun gisuñu suñu bopp ci ministre bi, amuñu ministre. Comme amuñu ministre des sports nag, ñu ñaan Bira Sène, président Macky Sall dénk ko arène nationale bi pour mu gérer ko, pour mu gérer ko. Moo tax ñun suñu yoon ci ko na ci yoon. Li ñu gëm la ñuy wax ak li ñu gis, ndax kilifa boo ñëwee di autorité di wut fooy farak di créer, yow autorité bi ngay créer ay clan, yaakaar naa loolu doxut. Dañu leen dénk réew mi pour ñu doxal ko, dénk leen réew mi pour ñu jàppale ndaw ñi, mais dénk leen réew mi pour ñu ñëw di créer ay clan, di wut ay tendance en tant que kilifa. Kon dañuy wax président Macky Sall, moom mi nga xam ne moo jiite réew mi, mu jël CNG bi dénk ko monde de la lutte pour ñu gérer ko. Di nuyu Moru Parcelle mu ngi toog, Cheikh Sey ab Fallou Capo, ñoo ne Moustapha, groupe Ndiaye production yëpp, ñoom Moustapha Mbengue, Khadim Ndiaye, ñëpp ñu ngi leen nuyu, Cheikh Bass, grand Cheikh, waaw, Cheikh Mba, ñëpp ñu ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, Lamine.
Le 19 juin lan nga
Di wax ne le 19 incha Allah.
Le 19 novembre.
Le 19 novembre, waaw, journée bu rëy la, ndax yaakaar naa Ndiaye Tine Gueye dégg nga li ñu wax. Ki nga xam ne Bécaye Alliance Gis nga li ñu wax ak yeneen combat yi fi nekk. Yaakaar naa plateau bu riche la, journée bu am solo la, journée la boo xam ne nii journée bu neex lay nekk ci kàttanu Yàlla. Di journée boo xamante ne nii yaakaar naa lépp luy làmb dañ ko ci gis, ndax bis bi moo toll noonu te ñaari mbëri tamit ñoo toll noonu. Yaakaar naa wax naa ko sànq, nee naa leen tey la promotion bi démarré, ndax ku ne xam na ne combat Siteu Papa Sow muy foon mënoo def yenn yi, mais actuellement dañuy commencé incha Allah pour jublu ci promotion combat bu baax nag, pour bégal amateurs yi, pour satisfaire amateurs yi, ndax amateurs dañoo tàmb ci ñun heure bu ñu ñëwee rek premier combat ba grand combat seen xol di sedd. Te incha Allah bii noonu lay demee, nañ teel a ñëw, teel a dagg billet, dinañ gis làmb ju neex.
Pour l'instant daal yeewu nga.
Non, drapeau bi tuddee ñu ko kenn, dañoo ñëw organiser suñu làmb ak waa Ndiaye Production, ànd ak suñu label, ndax li ñuy def dañ koo gëm, yaakaaruñ ko ci ay sponsor, yaakaaruñ ko ci ay parrain, ndax xam nañ li ñuy tëgg, xam nañ qualité mbër yi ñuy tëgg. Lu ñu dab nag ñu xam ne loolu dab nañu, mais ñun duñu taxawu kenn, duñu taxaw ci buntu kenn, xaaruñu daal ci kenn, xaaruñu ay kenn ci ay sponsor pour rang sa buntu kër, xaaruñu kenn ci parrain pour rang sa buntu kër. Li ñuy liggéey xam nañ ko te mën nañ ko, te Yàlla ak ñuy suturaal, ñu ngi koy def muy neex, nit ñi di ci gis seen bopp. Loolu rek mooy suñu bébét. Ñi def sama pay-per-view, ndax mooy làmb pay-per-view bu amul promoteur yi dañuy dee. Ñi koy xeex ñëpp dañ ci mënta jaayuñu rek, waaye ko ci jaayuñu doo xeex, te ñi koy xeex ñu bàyyi def nañ ko ba mos ci lañ ci mos toogaat jàpp seen jàmbur, te ñoom ba ñuy def sax lu pire loolu lañ def. Kon nañ bàyyi nit ñi, bàyyi xel sénégalais yi jaxase ak promoteur yi, leen jaxase ak seen affiche, loolu baaxul. Nit ki doo gis ne damay lekk ci ndab ba suur door cee xëpp suuf. Pour ñi ngay gis ñu koy kaas ñëpp dañ cee lekk ba suur Lamine, tey mën nañoo taxaw di ko kaas. Pay-per-view rek moo ngoy tëgg, man cee jaay 80 wala 50 millions wala 100 millions. Kon promoteur yi dofuñu, ñi koy wax ñëpp doo dégg ay promoteur wax ko de. Ñi ci mënta lekk rek wala ñi ci lekk ba pare mënatuñ cee lekk rek ngay dégg ñu koy kaas, mais ñi ciy lekk ak promoteur yi nga xam ne ñu ngi ci gis seen bopp doo dégg mu ko ñu kaas ko. Te promoteur yi ñooy def pay-per-view, kon kay ñee ñi dañuy wax rek. Amul mbindeef bu ne ci réew mi ba ci président Macky Sall bu mën a tee ñu def pay-per-view. Loolu laa la wax kay Lamine, pour mu leer, pour noppal nit ñi.
Président Macky Sall mun laa tere.
Mënuñoo tee def pay-per-view ñun promoteurs yi. Président sax nag, ndax nag président Macky Sall réew mi lañ ko dénk, waaye dénkuñu ko làmb ji ak pay-per-view de, dañ koo dénk réew mi pour mu gérer ko. Kon damay wax nit ñi pour ñu noppal seen bopp. Kenn mënuñoo tee def pay-per-view bi ñu bëgg a def ñun, kenn mënu ko. Kon nañu ñaan Yàlla ñi ko jiite ñu gën a yokk jumtuwaay yi, sénégalais yi gën cee gis seen bopp, diaspora bi gën cee gis seen bopp, te ñu bàyyi soxore doomu aadama. Ñi koy gérer ay sénégalais lañ dëkk ci réew mi di ci góorgóorlu, yore employé di leen fay. Pay-per-view bu amee Lamine, coono yi ci gars yi daj avant après bii laay walaay ko xaman doo leen dingat baa nga leen wax dara. Njuumte nag mënta ñàkk, mais daal ñu ngi ñaan Yàlla mu gën a yaatu, gën a dox ba nit ñi gën cee gis seen bopp, ndax intérêt promoteur yi la. Di jox ñëpp rendez-vous incha Allah le 19. Di nuyu presse bi yëpp, gis nañ taxawaay bi am na solo te rafet na. Di nuyu sama mag Alaaji Yande Diop, nga xam ne ni moom fu ma ne mu nga fa, lu ma ne mu nga ca, wax dëgg Yàlla di ko nuyu baax. Di jóg ne bu ñu jógee le 19 rek, ku ne xam ne ñu ngi jëm le 8 janvier. Bu ñu jógee le 8 janvier bi le waaw le 15, bu ñu jógee le 15, le 5 incha Allah rabbi, noonu lañ koy tourné ba saison bi tëj ci kàttanu Yàlla. Waaw, non, Jamaïcain fii, Modou Baye Fall a ngi fi. Waaw, muy ay combat yu am solo, muy samay frère, di nuyu Jamaïcain bu baax, di nuyu Modou Baye Fall moom production. Di leen wax journée ñu tëgg, yàlla na suñu boom def lu kawe seen jortu. Di nuyu monde de la lutte, di nuyu samay sénégalais yëpp daal, di nuyu ñëpp, wax nañ suñu kontaan. Di nuyu nag président Pape Abdou Fall, ndax moom suñu kilifa la, suñu lépp la, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy nuyu baax, di ko wax ne vraiment gis nañ jëf yi daal.
Jërëjëf.
Merci.
Aywa Giro, looy tàggatoo?
Non, tàggoo man de faaw ñu yëngal.
Non,
Ñu woote.
Wooteel, wooteel.
Waaw, xam nga maa ngi woo ku si mel ni Lat Diop DG quoi. Lat Diop, maa ngi lay woo si combat bi bu baax a baax a baax. Waaw, di la wax ni nag combat bi nii sa combat la. Ñun ay ticket kese kese lañ bëgg ngeen jàppale ñu si. Xam nga du si woo tamit ku si mel ni Assane Wade quoi ak Maguette Wade. Waaw, ñëpp ñu siy jàpp, Ibzo jàpp na si, xam nga ñëpp rek ñoo xam ne dañ si war a jàpp quoi. Grand Assane Fall, grand Kalidou, Ali Sarr, Issa Tafa Fetesu, ñëpp maa leen woo. Waa Intekat, sam booy ñum nongo, bàyyi ma kenn. Xam nga maa ngi woo ñëpp ñëpp rek ñi war a jàpp si combat bi. Xam nga di woo autorité yi quoi yi nekk parcelle, di leen wax ne xam nga nañ jàppale mbëri ndaw yi. Keroog sama doomu nday da doon non da xaaral rek, keroog ñang mbaalo da doon bëre quoi. Maanaam pour nga gis ku ko jëndal ñaari bolok rek problème la. Xam nga nañ jàppale mbëri ndaw yi quoi, xam ne ñun doomu gox bi lañ. Incha Allahu rabi, loolu kese lañ leen di wax incha Allah.
Sant ba doyal. Looy tàggatoo?
Waaw, di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di woo waa Bawol.
Giro, demal toog.
Di woo waa Bawol gépp. Waaw, képp kuy dërëtu Bawol di dox ci yow rek, ñu ngi lay wax bés bi nga ñëw jàppale ñu, def ci ñaan bu baax a baax a baax. Di sant sama benn gaayen Mbay Ndour, waaw, ak xaritam Elimane Gueye ak soxnaam borom for de fëgg si. Maa ngi koy woo ci bés bi ne ko mu ñëw jàpp ci combat bi. Waaw, di woo waa sentineur yi ñëpp, ñoom Ndiame Baye Fall, Baye Zal, Gars yi yëpp daal, bu ma limee damay juum. Waaw, bu ma limee damay juum. Di woo waa Colobane gépp nag, garas taximan yëpp. Waaw, képp kuy doom Colobane daal, maa ngi lay woo ci bés bi. Waaw, di la wax ne bés bi seen bés la, nañ ñëw taxaw ñuy soutenir ni. Di woo sama maire Réfane bi, Jibi Thiaw, di ko wax mu jaw ñoo jàpp ci billet yi, ak monsieur maire Touba Toul, Ahmed Dieye, ñu ngi koy woo ci bés bi, mu ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax. Di woo ñëpp, di sant ñëpp, di sant waa Bawol gépp. Waaw, noonu la demee.
Eh, yóbbu leen petit, petit, petit. Demal may xaalis. Demal may, demal may xaalis. May. Petit yaa nay.
Xam nga père ba quoi, père ba maa lay woo si combat bu baax, bëgg nga jëndal ñu ticket yi. Lu mu jënd rek, ñun ay Baay Faal lañ, lu ñu jox rek nice. Di woo ku si mel ni tamit Mansour quoi. Voilà, xam nga di si woo Modou Lo ak Papa Sow, ñëpp. Soxlawuñ dara. Nañu jëndal ticket kese booy dem stade. Waaw, di si woo père ba ak Mansour bu baax a baax ak Jamaïcain.
Petit borom la 20.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yéen.
Leen maa lay fay di la siyaar, di siyaar ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom. Xam nga mu woo ñëpp le 19 ak le 20 novembre, ñaar date la, ñaar lamb yu mag la, xam la. Di ñaanal Fallou Ndiaye réussir total, di ñaanal sama bopp tamit réussir total, di nuyu presse bi yëpp, parce que lamb yi moom lamb yu neex la, incha Allah. Le 19 ak le 20 mooy lamb yu mag yi nar a am ci novembre bi. Parce que moom la ñëpp di xaar. Lamine Seck sama xarit nga, Mourane sama xarit nga, sans frontière fu mu nekk léegi.
Di nuyu sama xarit Galso 80.
Galso 80 sama xarit, maa ngi nuyu di ko fay, sama doom yaay, sama lépp. Nuyu ñëpp, bëgg ñëpp.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yéen.
Këram laay dem jël avance am pour wan la ni man déggoo ma, ñu xàmmee nañ piis ak reket. Waaw, wàccal nga tetal ma kër Gamou Gueye booy. Sama yóbbante damaa bëgg mu yegg. Bu gàmmu ñëwee nee na ko Tapha Mbeur nee na jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg yàgg dañuy daje.
Duube na fi kër gi yëpp, ah. Yëngal na kër gi yëpp. Fekku fi kenn. Ay jigéen rek la fekk ci kër gi.